Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Tànk xool, taxaw seetlu ba xam luy tax mu jag. Beneen bi ci des mooy ñun ñëpp 100 boo wàññi 70 bi mën nañoo dóor ci kaamil waat ni buñ fanaanee àll seen kër tas, ndax seenu njaboot xajoonte wuñ. Loolu itam jafe-jafe la boo xamante ni société baa ngi koy dund, parce que ku fi wan gannaaw rek boo fa jaaraatee balaa matum at, donte genn kër la, nga gis mu am ay buntu kër yu bari yoo xam ne dañuy wanante gannaaw te lépp benn la woon, te ñàkk ànd ak ñàkk xajonte loolu rek moo ko def. Nga gis ne itam ni li ëpp ci bokk yi, li ëpp ci li ñuy daje, nga xam ne mooy daje bi gën a bari, nga xam ne bokk yi bu fekkoon 100 la, 80% yi da nga leen gis ci ab dëj rek lay doon dëj. Moo tax ma ni bokk yi moom ñëw suul si la moom mën nañ ko, waaye ñëw ngir solution solliciter benn problème bu dal ci sa kaw, loolu bokk yi tële nañ. Waaye ñëw suul si la moom niñ koy defee dafa ñaaw sax, ndax bu nit ne xoret moom nga dégg kon la damaa oreeloo Ndakaaru, kii ne la guddi gi laa topp, kii ne bi ma ko déggee laa bàyyi sama lépp. Ñooñ ñëpp yàgg nañoo dégg say jafe-jafe te kenn jéemu ci dara. Nga xam ne ñëw suul si la moom lañ gën a man ci ñëw solliciter la ngir benn problème bu dal ci sa kaw. Te mbokk bokk lañ wax, mbokk daa am lu ñu bokk loo xamante ni nii waree su koo seetaan ngir bëgg loola mën a jag, mën a teg ci aw yoon. Faaw ñu bàyyi xel yoon wi nu mag ñi xàllaloon. Dafa mel ni yoon woowa dañ koo wacc, moo tax jafe-jafe yii di nu dal di nu dal. Nga gis ni mag ñi seen jaan wàcc na, ndax xàlloon nañ aw yoon, tabaxoon ci bokk gi, yeew ko ay buum yu dëgër yoo xamante ni dara mënu ko yàq. Waaye bi mu agsee ci suñuy loxo, jafe-jafe juddu na. Mag ñi yoon yi ñu xàlloon mooy famille mag ñi yëpp boo ci dem ñett rek nga fay gis: meen ak geño, xame ju yàgg joo xam ne duñ la laaj te doo leen laaj. Ñett yooyu rek moo nekk ci seen biir kër yi. Meen lay doon, faw ñun la kii kat sama wetuk baay la bokk, wala kii sama wetuk ndey la bokk, wala kii kat ci xame ju yàgg ji la, mooy maag baayam ca daara ja, wala baayam ak sama baay ñoo bokkoon jenn daara, wala ci murit gi nii lañ ci demee. Loolu mooy xame ju yàgg joo xam ne du la laaj te doo ko laaj. Gone yi nag ñoo ci dolli beneen boo xamante ni moo ci yées, mooy takk jigéen ba pare walbati ko doonu géwalam. Maam takk koo xam ne say bokk yëpp yow mennum yow yaa ko ci xam, nga xam ne boo duggee ci mbooloo ma présenté ngay féetewoo ba keroog ngay génn, ndax boo bàyyee dee su ko xam. Moo tax toujours toujours jafe-jafe di am. Saa yoo demee da nga naan suñu waa kër dañ koo ber, boolewuñ ko ci dara, wala moom ci boppam muy jàmbat ni man dañ maa beddi, kenn boolewuma ci dara. Fekk day ko të, ay bokkam d'accorduñ woon pour mu dugg ci sëy bi, yow it say bokk d'accorduñ, ngeen di ñaar ñu të bëgg a former ab famille, faaw ngeen dund ay jafe-jafe, mënta ñàkk. Lii rek moo ko indi. Bu ko defee nag, bu ñu delluwaatee ci njàngalem Sëñ Tuubaa, ndax mooy sunu référence, mooy sunu modèle, moo waxoon ne ay bokk dañuy bokk xalaat, bokk yéene, bokk li ñu am. Nee na bokk guñ ko def bokk ga dana ratax, te it dana mel na mu war a mel. Ay bokk dañuy bokk xalaat, bokk yéene, bokk li ñu am. Moo tax wolof tëkkoon ko ni gàcceeg biir néeg doomi ndey koy faj, waaye gàcceeg digg penc doomi bàyyi koy faj. Ñaari famille yooyu kañ nga gëj a gis dégguñu toog ngir waxtaane menn mbir? Déedéet, parce que responsabilité yi na ci biir kenn nangu ko assimiler ngir mën koo doxal, dañ koy daw ndax dafa ànd ak finance. Te nit ñi li ñu xam fi mu toll nii mooy ku jekk beru. Loolu daal laa gis ci société bi moom, mooy ku jekk beru. Famille bu mu ci mën di doon, ku jëkk a jekk ca kër ga léegi day beru. Bu ko defee kër ga day gën di néew doole, ndax ñu néew doole dong nga fa bàyyi, yaa fa tane woon, foofu nga say bagage dem nga, te du tax nga geestu leen. Mooy yaa ngi fay insérer ak mbañeel ak noonoo goo xamante ni bu màggee da nga xam ni sa yoon nekku. Moo tax mu ni woon ay bokk dañuy bokk xalaat, bokk yéene, bokk li ñu am. Bokk xalaat nag bokk yi mënta am te daje amul, faaw nuy daje, faaw nuy daje. Mag ñi nag sens bi ñu amoon mooy kilifa lañ amoon. Bokk goo dem amoon na kilifa, mooy ka mag ca bokk ga moo yor baat ba. Léegi nun kenn yorul baat, kenn ku ci nekk sa baat yaa ko yoral sa bopp. Moo tax Yàlla xañ na ko ba ci suñu biiri kër léegi amatul fu baat.
Kenn ku sañ a maye sa doom te tàgguwoo ko fi mu doon amul doom ju jigéen, déedéet. Sooy wax ak moom mun la sama kàddu raw na ma, moom am na ku waxal ba pare koo xam mi ngi xaar. Léegi yow amoo ci benn wàccuwaay bu dul ni su d'accordee nga def, bu d'accord nga teel caa seppi sa loxo, ndax doo ci am ndam. Loolu jafe-jafe la boo xamante ni nii mi ngi judd ci biir société bi. Bokk yéene, loolu itam lu manqué la, mooy yéenente jàmm ba pare bokk li nu am. Sëñ Mbàkke Soxna daf daan wax ni dimbali mbokk du warteef, du ak mbaax, warteef la. Dimbali mbokk nee na du ak mbaax, warteef la, ndax suñ borom dañ la waati sal xurba àqa, mbokk mi jox ko wàllam ci li ma la jox. Yàlla néewu la fenn ci alxuraan dimbali sa mbokk mi néew doole, jox ko wàllam ci li ma la jox la. Ndax bokk yi koo xam ne ab super regg na la, buñ la joxee ak mën a dañ la tibbaate la, waaye kenn denc loowu la. Te famille bu ne ni ko suñ borom ràbbe, am na ko man dara ci biir koo xam ne lam yor bu ko nangoo bokk ci bokkam tumuranke dana fa wàññi ko. Waaye dangay gis ni dañuy seetaan rek, farata moom duñ ko jëfee. Nga gis ni itam ni loolu mooy jafe-jafe bi gën a mag ci lu ñuy tàggale. Sunu kër yi yëpp boo ci duggee fi mu ne nii, ñetti borom kër, ñaari borom kër, ñeent ñu bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay, kenn ku ne sa dépense ci sa poche la nekk. Waa lan moo dox suñu digg ak boole ko mu doon benn? Li tax mun ñu koo boole, ndax Yàlla mi bind tolloo lewut, mooy man mi tane dama bëgg a fés, moo tax du ma nangu boole gi. Damay bëgg sama soxna léegi li muy tàgg mooy gën a neex, moom la ñuy waxtaane ci ëtt bi, mooy faveur bi. Bu ko defee moom itam du may bokki jigéenam yi benn wàccuwaay boo xamante ni danañ ko nooyee, ndax lu muy damoo mooy kër gi lu fi dee sama jëkkër a ko ren ni. Loolu mooy lan moo ñuy tàggale, jafe-jafe yu bare bari loolu moo nu ko indil. Yooyu te lu neex a régler la, mooy mënoon na noo daje ñun ñi bokk kër gi tey góor waxtaane kër gi, kenn ku ci nekk xool li mu mën a joxe, lim man nga xam ne mën na ko. Yow mi Yàlla dogal nga mën lu ëpp loola, nga fas ko yéene yanu te jëmmi Yàlla tax. Waaw, ndax sëñ Moussa daan wax ni kër goo dem gëlëm ya bari na, waaye génn tukkal la fay nekk, ak tukkal na ŋaax yu bari du ko tee sëf. Waaw kay, yow da ngay waaye da ngay gis ni jàmbat li day bari, day mujj sax yaay boppam ñaa ko kër gi boo ko génn doo avancé, ndax li nga yanu dafa diis, te li nga yanu Yàlla mi la ko yan moo la ko gën a xam, te dalaa boole bokk yoo xamante ni dañ ca am wàll ngir mu gën a rafet, mooy ñu bokk li nam. Waaye da ngay gis ni yooyu soppante, wóolonte, dimbalante, loolu itam daa bokk ci li nga xamante ni sëriñ bi musul dañ di ko digle. Ay bokk dañuy soppante, dañuy wóolonte, dañuy dimbalante. Loolu itam lu jafe-jafe la fi mu doon nii, lu raar a raar la. Mën nañ koy wax nii nag ci sunu làmmiñ di kaf di ree, li wolof di wax rek naan bëñ weex na waaye deret a ko lal. Bari na lu naqari nit te mbokk ko teg. Dañ ni garab bañ dikkee jël ak jal ak simiñ dong di ko ci dóor, dañu bu dee moom dong rek garawut, mënulu ma dara, muy simiñu weñ wi kepp kepp kepp. Waaye bañ yettee ca mbokk ma bant xar ko dugal ko ca la ne léegi musibaam janjang lay def. Muy bari na fexe yu ñu lay fexeel muy jàll te mbokk laxasu ca gannaaw. Moo tax loolu itam mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni kon dimbalante gi moom it baat bi làddi na, bari na ci sunuy wax, waaye li muy am bariwul. Mbaa duñ la jox lu la amal njariñ, wala dañ lay jox ba pare déstabiliser la. Dimbal boo koy defal nit da nga koy dimbali ba pare bàyyi ko akub sagam. Waaye ndimbal lu ci bari seen soxna lañ koy batale bu ñuy dem, boole ko wax ko li tax nga doon baagante ci kër gi lépp mooy bëgg ko la dimbali, te moom te newu la, ndax day jooytu bay bëgg a dee door ko jox soxna si. Ñoom dañoo defee ne lu jeex laa yor, problème yi nangam ak ki nangam, li ma war fii, li ma war fee, yooyu yëpp dara du ci prétexte. Même boo yoroon sa tànk di dugg ci biir dëkk bi rek, damay ni biir dëkk bii ñu dëkk nga xam ne dëkkub yërmaane la, boo fi doon dugg yor sa tànk, léeg-léeg da ngay laaj sax sa xel naan ndax ay jullit a ngi fi. Wet gi féeteeg tëli bi danañ ko karo ba mu rafet, wet gi féeteeg mbeddum suuf mi peinture bu rafet lañ koy peinture, waaye wet gi féeteeg ki néew doole peinture bu ñuul kukk lañ koy def. Seetlu leen ko, génn leen ngeen seetlu, te ku la tane dong nga koy def. Ma jàpp ni wet gi nit dëkke moom am na sécurité, waaye da ngay dégg man damay sécuriser bâtiment bi, ndax loolu mooy sécuriser. Kon kay mbedd mi nga waroon a sécuriser wala mbeddum suuf mi nga xam ne kenn newu ci, waaye fi nit dëkke moom noppi na am sir, waaye peinture bu ñuul kukk lañ koy peinture. Yooyu du jóg sa kër.
Bu nawetee guucuur yi xel li lépp sa kër lay wal, te boo kaasee ñu ni dafa iñaan, yéenewut kenn dara, te fekk li war a am mooy dimbalante gi moo amul. Gis nga, mbokk mu baax kenn du ko wàcc, mbokk mu baax kenn du ko fàtte, mbokk mu am njariñ kenn du ko bañ. Kon nit ñi bañantewuñ, dañoo jëriñantewul, dañoo jëriñantewul, waaye bañantewuñ, dañoo jëriñantewul. Jëriñante goog gi nag lañ waroon a xool ban bunt la ñuy mën a jaar ba suñ bokk gi mën a dund, ban bunt la ñuy mën a jaar ba suñ bokk gi gën a rattax. Beneen bi ci des mooy bunt bi ñu ubbi mooy dañ cee yaatal ñoo xam ne bokkuñu ci. Te sëñ Cheikh Mbacke daa waxoon ne ak bokk ñaar dong la bindoo, mooy day rattax mbaa mu ñagas, ñaar yooyu rek la ak bokk bindoo. Waaye nee na nag bu ci ab jàmbur mënta ñàkk a dugg, na xaar ba mu rattax. Kon ab jàmbur amu ci place, bu rattaxee amu ci place, bu ñagasee amu ci place. Ginnaaw bu ci mënta ñàkk a dugg, na xaar ba mu rattax, mooy amu ci place. Te gis nañ ni li ci jàmbur yi di dagg di ko ci yàq, kenn xamut ni mu toll. Loolu itam lu am solo la loo xamante ni nii mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nga gis ni itam ni yàq goog yi di am ak tasaare gi daa yemut ci nun dong, day jàll ba ci kër yu mag yi yëpp. Loolu dafay dugg te dara du ko waral lu dul bàyyi xel ñoo xamante ni nii wareesul leen woon a bàyyi xel ci wax, waras na koy analyser bu baax a baax. Sëñ Mbàkke Soxna daa wax ni ki la jox boppam, jox la njabootam, di la liggéeyal, néew na mu wéet ak yow ci biir barab wax la dara te gëmoo ko. Waaye nee na ñi ci ëpp waxuñu dëgg. Léeg-léeg taalibe sëgg ci wax a wax ba jooy te ay tricas la, dara du dëgg ci li muy wax, te boo ko toppee musiba dana am. Loolu moo tax mat a bàyyi xel bu baax a baax. La sëñ Matar Diop cump daan wax rek naan sëriñ si war na noo bàyyi xel, ndax noo leen gën a xam bitti bi, te lañ xam ba ne ci biir am na luñ ci xam. Kooku war nga koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax bitti bi doo ko gën a maîtriser, te ñoom liñ xam ba ne ci biir am na luñ ca xam. Kon mat nay bàyyi xel bu baax a baax ci diisoo. Buñ la joxee kàddu ni la yaa jiitu, jiitu ga da nga koy wodde diisoo. Wa saawirhum fil amr wa isa azamta fa tawakkal ala Allah. Kon mbokk yi, mat naa bàyyi xel.
Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, ma ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.